Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo taw, Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yoon leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Di si ñaanal laala Pokola Balde, Albarka Kayre ak ki nga xam te ne moom mooy Ñang Baalo ak Tafa Mada, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Gannaaw nag ba mu bëree ci combat boo xam te ni nag dañ ko ci doon xaar, muy combat mag Ada Fass, mu nekkoon nag journée Gaston Production, nekk combat boo xam te ni le 4 avril ko li ñu wax rek, mu nekkoon date boo xam te ni date historique la. Ñu bëre ko ci jàmm nag, bëre ko ci fair play, Yàlla may ko ndam, di ko félicité waat encore une fois. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet di koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Fatma, sama doom ji baax ji, di nuyu képp kuy seetaan émission bi, di nuyu tamit sama fans yi nga xamante ne dañoo reyante ci bés bi ni muy le 4 avril. Di nuyu ñëpp, di leen masalu coono, di leen baalu àq tamit bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Gannaaw ba nga nuyoo pare, tey Lac de Guiers ban jàngat la def? Gis nañ Lac de Guiers bu jógee ci Siteu, Lac de Guiers bu jógee ci Boy Niang, tey Lac de Guiers ñëw bëre ak Ada Fass. Ban jàngat nga def durant trois combats yooyu nga génn?
Ñu fàtte nga Eumeu Sène ak Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène, waaw.
Waaw.
Ban jàngat nga def ci kii?
Waaw, xanaa maa fi xam nga tey làmb dafa nekk li nga xam dafa xaw doy war. Tey da ngay bëgg lii, Yàlla na du noonu, lii laa lay defal, parce que tax mu defal la yoo xamoo ko. Ñun suñu amoon su doon suñ coobare kese kese kese, yaa ngi dégg, du ñu bëri sax Ada Fass léegi, parce que tolloo ñu niveau maanaam moom, ndaxte bokkuñu classe bay bokk école. Mais Yàlla def say adversaire, bu fekkee ne am na ñeneen ñoo xamante ne ñemewuñu la à 100 %, da ngay obligé léegi tàllal loxo kenn pour wane ne maa ngi fi ba léegi. Loolu moo tax ma tàllal loxo Ada, ne ko kaay, comme nee nga bëgg nga ko, ñëwal ma walla waaw.
Lac de Guiers bokk ci VIP yu njëkk a maye chance ci booy grand contre petit, ci yow lañ ko gisee, te su ma juumul yooyu yëpp da nga koo réussir. Ah, est-ce que yomboon na?
Non, dara yombul nag, parce que lépp lu tax ma ne la yombul, c'est pas question de adversaire bi moo tax, liggéey bi moo métti. Parce que bu la wóoree da ngay dajeeg ñi nga xamante ne bokkoo leen catégorie, bokkoo leen classe tamit, lépp looy def da nga ci war a sérieux. Moo tax ba sama combat ak Ada Fass bi taxawee, ma bàyyi lépp lu ma doon def, di jóg benn heure bi jaayante ak sama bakkan, parce que xam naa ne 4 avril moom dafa nekk li nga xamante ne maanaam dafay ñor géej waay chaque jour que Dieu fait. Waaw, loolu moo tax. Waaw, date boo xam ne bëri naa ko ñetti yoon, bii mooy troisième fois bi, waaw.
Da nga jël Ada Fass, coow li bari, ñu ne lan moo tax mu jël ko, mu am loo xam te ne dañ cee defoon code combat bi, xaalis moo taxoon Lac de Guiers jël ko, mais du palmarès su Ada Fass. Mais dañoo gisoon tamit à un moment donné combat bu mel ne Lac de Guiers bu doon bëre combat royal, parce que li ñu doon wax risque la. Est-ce que bëre ak Ada Fass yomb na? Ndax gis nañ ne Lac de Guiers bu rasé, Lac de Guiers bu indi woon biir amul biir, Lac de Guiers boo xam te ne am na dagg bu rafet, Lac de Guiers boo xam te ne macha Allah wàññi poids.
Waaw, combat bi moom moo ko laajoon, ah, parce que tey mooy li ma la wax rek, booy dajeeg fekk ki nga xam ne sa rakk la, liggéey rek moom moo la war, parce que am na loo xamante ne boo ci focusé rek, defoo ci fulla ak fayda, bu ya boobaa da ngay ñàkk fayda, te man bëgguma ñàkk fayda ci kanam booy, ndax ba ma ci tollee dama rayante ba toll fi ma toll. Tey Yàlla def na tey yegg si nañ fii. Maa fi man du ma fooyee bés de sérieux, qu'importe ak ku mu mënti am. Maag Ada Fass nag bokkuñu niveau ci benn boor. Ñoom dañoo xamul wallahi, mais bu ñu xamoon fu ñu toll ci man, barki Serigne Babacar, danañ ko ne teg loxo Lac de Guiers 2, parce que dama leen a bëgg man ba mujj bi daf may jaral lu nekk samay làmb, may dugg fu nekk pour rek chaque jour que jëfe rek géej waay seen xol di sedd. Te damay rayante, damay sonn nag, damay sonn trop, damay souffrir pour géej waay di kontaan.
Mais est-ce que delloo nañ la ko?
Ah non, delloo nañ ma ko, delloo ñoom ko, loolu mënu ma ci sori maa fi, mais dama bëgg ñoom ñu xam ne rek man dama leen a bëgg. Barki Serigne Babacar, dama leen a bëgg trop géej waay.
Waaw, léegi ñu génn Géejawaay bala nga yàq émission bi. Préparé Ada Yomb na parce que Ada Fass coow làmbam, ndax dem ngeen Côte d'Ivoire am la fa xew. Est-ce que loolu gën a dugal Lac de Guiers ci combat bi? Parce que Lac de Guiers mbër mus koo malmené ah. Mais ñu gis keroog Ada Fass erreur bi amoon, dafa mel ni loolu noonu dafa dem ba mu Ada Fass jàpp ni moom mën na am ci yow dara.
Non, dafa defoon erreur nag, parce que tey boo nee sa mag ngay dajeel, cër bi dafa war a njëkk a tegu. Waxuñu la nga jaay, nga bañ a jaay làmb nag. Làmb moom dañ koy jaay fu ñu toll, mais ak niñ koy jaayee, parce que boo fekkee gaynde guy dajantal, maanaam muy def ni bëri di dajantal ndànk-ndànk, da nga koy moytu. Mais boo jëlee yar caw ko, bu yeewoo rek du baax ci yow. Te moment boobu daf maa dóor xiir bi nag. Ba ma dóoree xiir bi laa ne kii dafa bokk ci xale yi nga xam dañoo xaw a yaradiku, mais am na nu ma doon jéem a naxtaane rek, mënoon na am lu mu bëgg.
Kon loolu dafa tax nga gën a dugg ci combat bi.
Waaw, looloo ma yee nag. Ma ne ko nag kii ne def na musiba. Parce que tey booy dajeeg sa mag, ñun ba ñuy dajeeg suñuy mag dañ leen joxoon cër, di leen neexal, di leen jox ay bonbon gina, xam nga, di leen jox ay ginaar ñuy lekk, naan ah xale bi de moom mooy. Mais bu ñu duggee ci géew ñu wane beneen facette. Waaw, ba Yàlla may ñu ndam seen kaw. Mais ñoom tamit la ñu doxee noonu, dañ naan déedéet, mais dañ leen di comprendre parce que fougue de jeunesse la. Des fois seen deret day tàng. Ñun bañ ci tollee suñu deret da doon tàng, mais comme ñoom dañ cee toll, dañ leen di bàyyi ak mbir mi waaw.
Ci côté entraînement, dañ daan gis Lac de Guiers boo xam te ni day yenn suuf jël kii yeeg yooyu, mais dafa mel ni loolu da nga koo teg à côté. Dafa mel ni ci côté musculation bi nga gënoon a focus. Boobu lan nga bëggoon, poids bi nga bëggoon a wàññi? Ndax dégg nañ nga ni li la gën a métti mooy sa combat ak Siteu, état bi nga indi. Da nga jàpp ne sa combat ak Siteu entraîné woo, wala da nga jàpp ni entraînement yi daa amoon lu des?
Waaw, sama combat ak Siteu moom, sincèrement parlement fii bu combat boobu su ma ci wax sax damay mer, parce que xam naa ne du Lac de Guiers 2 moom moo ñëw à 100 %. Ñëw naa nag ci stade bi, mais boo déggee ma ne du Lac de Guiers 2 moo ñëw à 100 %, mooy état de forme bi ma indi. Man ba léegi mënu ma la wax, du ma ko seetaan. Barke sëñ Babacar, du ma ko seetaan, parce que booy seetaan da ngay seetaan lu la wóor na yow mii tu as bien bossé, liggéey nga liggéey bu metti. Mais boobu liggéey naa, mais nekkul liggéey à 100 %, parce que fa ma war a teg sama tànk laa tegul sama tànk. Ma dem ak sama njom, sama njàmbaar, ba Yàlla génne ñu ci combat boobu ak jàmm. Mais bii dama ni erreur ba ma daloon fee ci Siteu du ma dalaat ci Ada Fass. Mooy li ma la wax rek. Waaw, parce que tey mënuma concevoir nga indi état boo xamante ne contre Siteu, Yàlla defal nga am ndam, mais yow wóor na la sa jom rek moom moo la ci génnee. Wóor na la sa jom rek moom moo la génnee ci combat bii nii ak ñaanu waajur. Ada Fass ñëw, doo defaat beneen erreur, da ngay jóg sa bopp di liggéey. Maa fi su ma la waxoon heure yi ma doon jóg di entraînement ji, wóor na ma buntu kër jàmbur boo romb da ngay dégg ay xandoor, parce que ay 3 heures du mat, heure bi ñëpp ngi nelaw.
Lan moo tax mu jaraloon ko? Da nga jàpp ni combat bi ak lu mënti xew waroo koo perte, wala li nga dégg ñoon bi mooy dernier chance am, wala Ada mi nga jël nekk woon sa adversaire?
Non, du question mooy sama dernier sens. Man tey li ma def ci làmb yi amul benn mbër mag bu ko ci def, amul. Te di nga koy yéex a gis nag, di nga leen gis ñuy bëri di daan, mais li fi Lac de Guiers def ba guddi yii nii, ça fait combien d'années maa ngi ci làmb ba léegi gisagoo ku la Lac de Guiers bëri ñëpp. Loolu la Yàlla rek laay sant, mais waxuma du am nag, dina am. Bu ma deewul ci kàttanu Yàlla loolu dina am, mais Yàlla na yéex. Waaw, li gars yi di séntu pour mu am ci làmb ji, Yàlla na ko Yàlla yéexal ba ñoom chaque jour que jëfee ñiy dëkk ci di jooy, seen xol yi di metti.
Mais sa combat ak Ada Fass, préparation bi metti na. Man xam naa ne préparation bi metti na. Kon financièrement bi danañ beneen sax Lac de Guiers jomam la doon demee ci combat bi. Lan moo xew? Li nga finance ci combat bi dafa bari wala lan la? Parce que combat bi gis nañ Lac de Guiers boo xam te ne mi ngi entraîné nag, mi ngi joxe, mais Lac de Guiers amul jàppale ci combat bi.
Waaw, jàpp boo nee jàppale, tey am na ñoo xamante ne yëkkati nañ seen alal def ci, am na ñu ma jàppale, mais boo nee à 1000 % déedéet, boo nee à 100 % déedéet. Ndeysaan, maa ngi nuyu grand coach Bakary. Ndeysaan, mu nekk nit koo xamante ne bu waxee da ngay xam ne li muy wax ni dëgg la.
Bakary Sakho.
Bakary Sakho bu nekk Europe. Waaw, nit ku ñàkk ki ñaan. Day wax yenn wax yoo xam da lay wax, da lay wóor ne yow boo toogee nga déglu mu wax, da ngay xam ne li muy wax ni dëgg la, mais doo ci mën dara. Da ngay boole la neex ak lu naqari, nga xam ne drapeau bi rek moom moo la sonal. Wallahi, des fois da ngay toog nga ne ah man làmb tey ma kaa bàyyi.
Parfois yow demoon na benn.
Waaw, da ngay toog ba da ngay làmb, man su ma paree ci làmb ji damay jékki-jékki bëgg a bàyyi.
Des fois da ngay toog ba wax loolu, mais da ngay xam ne rek am na ñoo xam da ngay xool ñi la bëgg. Man ñoo ma jaaxal, ñoo ma sonal, ñi ma bëgg rek ñoo ma ñoo sonal. Mais bu dul woon loolu kon mooy loolu, tekki naa ko bu yàgg. Parce que tamit lamb, bu ñu waxantee dëgg, ah, lamb il faut que ñu lay teg loxo pour nga mën a gis sa bopp, pour nga mën a sentir sa bopp, il faut ñu teg la loxo. Mais da ngay gis ñi dañ lay teg loxo, ñu dem ba ci biir ñu roccuwaat seen loxo. Mais alhamdulilah, sant Yàlla, comme Yàlla mu ngi ñuy suturaal rek, ñu teg seen loxo, ñu ñàkk teg seen loxo, Yàlla mu ngi ñuy suturaal, alhamdulilah. Waaw, sant Yàlla baax a baax.
Léegi ñu ñëw.
Mais ñun lépp lu ñu mën, même bu ñu doon débloqué suñu xaalis di ci def pour géej, drapeau géej waay bañ a daan, dañ koy def. Barki Serigne Babacar Sy, en tant que maa ngi yor drapeau géej waay, billahi wallahi talaay, du ma ci kaf, du ma ci foo.
Ñu gis Lac de Guiers bu décidé, mais tey dañoo gis règlement CNG yi nga xamante ni dafa amoon ci biir combat bi, ci seen combat la commencé. Mais bala ñu ñëw ci combat bi, règlement boobu nan nga ko dundee? 12 personnes lañ la may, est-ce que tey am nga ci ay jafe-jafe ci biir combat bi?
Waaw, jafe-jafe day am, ah, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, parce que bu ñu la mayee 12 personnes, 12 batteurs mooy tëggkat yi. Ma fi dafa am say nit yoo xamante ne tey dañoo collé wu ci yow à 100%. Tey ba ma siggee gëstu leen ñu nekk ci kaw tribune bi, sama yaram dafa summeeku, parce que ñun dama leen doon gis sama wet. Mu nekk loo xamante ne bu ma la waxee neex na neexul, waxuma li am. Ñu leen di gis sa wet chaque combat, ñu gis seen tey bi pa ñu may la 12 personnes, 12 yi ñooy nekk ci cummikaay bi, ñeneen si ci kaw la ñuy nekk, tëggkat yi. Loolu dafa neexul, neexul, neexul vraiment. Tamit règlement bi nañ ko xoolaat. Président Malick, ñun yow suñu kilifa nga, te respecté moom dañ la koy mës a def dans la vie. Man Lac de Guiers dama lay respecté, mais règlement yi ñu ngi lay ñaan nga wax ak ministre des sports, suñu kilifa gu baax kooku nag, mu wax ak moom, mu xoolaat règlement yi. Parce que tey mooy li may wax rek, làmb mu ngi dee te nit ñi xamuñu ne mu ngi dee. Mais Yàlla bu mu dee, nit ñi bëgg làmb naax saay, Yàlla bu loolu am. Parce que xam nga lan moo tax? Dafa am ñoo xamante dañ ci am gagne-pain, dafa am ñoo xamante ci lañ ciy dundalee seen njaboot. Ci benn benn journée boobu rek, imaginer nga jaay ci plus de 25 000 wala 30 000, nga am loo jël yóbbu sa njaboot. Làmb kañ lay amaat? Ay dimanche wala nga toogaat ay 6 mois. Ñooñu am bés boobu rek pour dundal ci seen njaboot, pour am lu ñu yóbbu kër ga. Tey yow yi ngay rey làmb. Président Malick, ngir Yàlla war a suuli, xoolaat leen règlement yi, xoolaat leen li nga xamante ne moom la ñuy teg mbëri. Metti na trop, bu ñu waxee mettiwul, waxuñu lu am.
D'accord, léegi gis nañ Lac de Guiers boo xamante ni bokk nga ci mbër yi gën a mystique, mais gis nañ combat bi ci côté mystique bi, Lac de Guiers moo njëkk a pare taxaw. Da nga jàpp ne Ada Fass la nga daan def yow say morom waroo koo def Ada Fass. Gis nañ mystique bi, Lac de Guiers daa mel tuuti lay indi, ah, ñëw toog taxaw di xaar Ada.
Maa fi kaay ma wax la benn affaire nag de, mystique du dem de, mystique du mooy dem làmb ja de, mystique ci kër lay nekk de. Am na mystique boo xamante ne fa mu jóge sori na.
Tey pour man sax ala Modou Lo nga def quoi. Non, am na.
Naay.
Am xam sax bu jógee foofu.
Non, am na bu jóge ba Côte d'Ivoire.
Ak beneen yooyu noonu.
Ay Bénin.
Waaw.
Yooyu yëpp ji non, lu leer la la. Wallaay ay Bénin.
Waaw, ak beneen.
Non, sérieux, mbalagumal nag.
Non, man xam naa ne am na lu jógee.
Barke sëñ Babacar. Waaw, affaire yi moom mooy loolu. Ñaan moom, ah, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi.
Pour man affaire Modou Lo yi ngay def, da nga ñëw rek.
Affaire Modou Lo yi.
Ñu woote Lac de Guiers rek mu ñëw.
Man doxuma ci loolu de. Damay dox ci ñaan. Parce que xam nga la moo tax? Ñaata milliers de personnes ñoo nekk ci làmb ji? Mbër ma ci ñaata sëriñ lay dem? Tey bu fekkee ne yow da ngaa concentré wu ci sa bopp kese, dem cee tuuti ma, déedéet, demal ku nekk la Yàlla may. Ku nekk la Yàlla may. Te am na ñoo xamante kan.
Ada am na mystique. Jàpp na la mystique.
Non.
Sentiroo ko?
Déedéet. Non, loolu moom wóoruma moom ndax am.
Sentir nga ko, sentiroo ko?
Non, ku nekk ak ceddo munoo sentir lu bari. Su ma nee ceddo rek moom xam ne ceddo depuis Touba.
Xam naa ko def.
Waaw, moom dama ciy def code parce que bugguma mbëri dañoo gaaw, buñ ko xamee dañuy daw dem ci moom.
Kooku sama xarit la de.
Ah.
Sama xarit.
Non, kooku nit ku baax la vraiment. Di nuyu sama waajur bu góor. Su ma nee sama waajur góor fa laay yem. Yal na Yàlla guddal fanam ci barke Seyna. Waa Touba maa ngi sant ñëpp. Waa Touba maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi ma fekkoon ci xaburu, ah, xaburu sëñ Fallou, maam borom Touba, Sëñ Saaliw, ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Tiwaawan bu baax a baax a baax. Maa ngi sant waa Tiwaawan bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, Yàlla yokku leen ci barke Seydina Mohamed.
Léegi ñu ñëw ci combat bi.
Non, may ma ñëw, soxna May.
Waaw, soxna May.
Soxna May moom sama xarit la, sama waay la, ah yaay, sama yaayu bopp la. Di nuyuwaale kilifa gi, Sëñ Abdou Karim. Waaw, maa ngi koy nuyuwaale baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Ñaani yegsi na, gisuma, mais xam naa ne ñaani yegsi na, ndax yëg naa ko. Yal na Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Mohamed.
Léegi dañuy ñëw ci combat bi, ni nga bëreek ak Ada Fass, am nga ci satisfaction? Parce que da nga waxoon ni da nga koy dóor ba mu tëdd. Ñu gis ni nga bëreek Ada Fass, Lac de Guiers tey daf koo teg ci yoon, suivre Ada Fass, cadré ko. Ni nga bëreek moom, gis nañu Lac de Guiers sax jàppoon dañ ni daf koy duma ba pare, mais ni nga bëreek moom.
Waaw, loolu moom dama ko préparé, parce que tey man sama combat bi contre Ada Fass nekkuloon combat bi nga xamante ne maanaam dama am temps d'arrêt. Lépp lu ma doon liggéey, attaque rek laa doon liggéey. Liggéeyuma ci benn yoon recul. Lépp attaque, contact, attaque, boxe, attaque. Lépp lu ma doon def, avance rek laa doon def. Xaw ma gis moo ci woon arrière. Dama ne woon tey ñaar moom mooy am, bu taxawee xeex ak man dinaa ko gaañ. Far gis nga li Yàlla def, moom tam dafa am conseil, may dox ci kaw, muy arrière. Loolu moom kenn mënu ci dara. Waaw, mais daal comme Yàlla def na am nañ ndam, ñu ngi sant Yàlla baax a baax a baax. Man na géej waay di bëgg rek.
Mais Ada affronté na la, parce que Ada lu ay Eumeu Sène réussirul, ay Modou Lo lu ñu réussir, Ada réussir na ko de.
Déet, non, affronté na ma, mais ba mu ne daxaj, ba mu rofee ca xabal. Non, ba mu rofee ca xabal. Ca xabal bu baax la, mais dafa fekk ma liggéey loo xamante ne. Waaw, dama liggéey doole joo xamante ne même bu ma rofoon ca xabal, parce que mais garaawul, jarul may wax sax li ma liggéey, li ma liggéey.
Réussir ko, parce que benn mbër tey du jàkkaarloo Lac de Guiers di ko kii caxabal, mais Ada tey dafa wóolu boppam, ñëw caxabal, ci caxabal boobu la daanu.
Ah, en tout cas ca non, kenn loolu moom dinaa ko wax, non, dinaa ko wax bravo, parce que xam nga lan moo tax am na loo xamante ne boo ko yeggee ci mbër boo xamante ne dañ ne mbër bi dafa naqaree bëril, te nga jaayante sa bakkan, nga ñëw def say action, ñëw doof rof ko ca baxal ba mu rofee ca xabal, mu xam na li mu fi fekk foogeewu ko fa. Non, ça man awma ci pression, parce que la ma liggéey dafa metti. Maa fi dama doon teg sama, non, garaawul, jaroo sama wax li ma doon teg sama bopp, mais en tout cas li ma liggéey dafa metti trop. Man su ma toogee fekk di xalaat ne combat bi nii lay, damay xaw a découragé, parce que bëgguma woon combat bi meloon nii.
Mais est-ce que nekkul tamit combat bi, donte combat bu waroon a yomb si yow la, mais pression ak Ada fi nga ko jëlee, te Lac de Guiers, kon ni nga ko waxee rek, xaalis moom moo leen boole, est-ce que loolu tamit taxul tamit nga gën a def tamit tempo tempo?
Waa làmb moom, sincèrement par xam nga boo amee magu làmb ñu nekk biir géej, waaye am na kilifa yu bëri yoo xam dañ ma woo, dama la ngir Yàlla bul daw dem dal ci kawam, toogal say tànk nga direeku, toogal sa tànk nga direeku jëm ci moom, mais bul décoller mukk di jëm ci moom. Bañ ma waxee loolu nag, fekk man moment boobu am naa lu ma préparé woon loo xamante ne tey wóor na ma ne tey lii su ma ko yennee saa waay, yaa ngi dégg, dina nekk loo xam ne lu metti la. Mais comme ay kilifa dañ ma yeb, moo tax ba ma ñëwee ma toog sama même Père Diaw, maa ngi koy nuyu en passage, sama papa ju baax ji. Père Diaw tamit am na lu bëri loo xamante ne wax na ma ko ba mu nee ma fexeel bu fi nekk naan da ngay daw di ko dàq ji wala ngay décoller, toogal say tànk, cadré ko, allah kulli al dina ñëw.
Kon xam nga ne àddina.
Non, man xamoon naa dina ñëw.
Parce que ñu ngi doon gis mu ngi doon xaw a yor tuuti xool.
Waaw, man xamoon naa dina ñëw, te xamoon naa ne bu ñëwee bu ko yëkkatee tam du ci fekk loo xamante ne ko neex.
Kon ni mu bëree bettu la.
Na bett ma, xamoon naa dina ñëw.
D'accord.
Bettu ma.
Nga am ndam, ndam boo xamante ni gis nañ ni nga doxee ci kaw Ada ak ni nga ko daanee, xam nañ ne doole macha Allah nga ko daanee. Mais ci biir loolu, avant Ada Fass dafa amoon say combat yu nekkoon sa kanam. Kon li ma wax rek, yow yaa fi nekk mbër boo xamante ni grand contre petit yow la génnee. Sa combat ak Franc waroon naa taxaw, sa combat ak Reug Reug waroon naa taxaw. Loolu avant Ada Fass la. Te gis nañ léegi làmb am na fu làmb bala ñoo ñëw ci combat bi nga xamante ni experts yi jël naa leen ñu wax ci combat boobu. Mais ñaar ñooñu avant Ada Fass, ñaar ñooñu dañoo waroon a ñëw.
Non, moom non, ñoom ba dem baal tuuti kii pause.
Waaw. Pardon, waaw. Xam nga tey làmb dafa nekk li nga xamante ne tey am na benn moment boo xamante ne boo prouvé, ñun ñi nga xam ne say mag la, dañuy am envie jox la sens. Boo prouvé, dañuy am envie jox la sens. Mais bu fekkee prouvé go, ah, il faut nga prouver pour ñu mën la tàllal loxo.
Mais ñaar ñooñu moom prouvé nañ.
Léegi trouvé nañ, ah, prouvé nañ, waaw.
Ay ceeb, yow la nga nar ci xale yi? Am na loo ma waxoon.
Non, xale pour l'instant nii kay, xale yi nañ ma bàyyi ma noppalu.
Mais yow dafa am loo ma waxoon.
Ndax fu mu ne nii façon liggéey bu nekk liggéey nag mënuñu fexe ba daan ma.
Waaw, mais waaw.
Léegi xale yi nañ, waaw, non, xale yi nañ xaar léegi. Xaaral ma ñëw séntuwaat gars yi ci kaw. Bu fekkee ñemewuñu, nañ wax ne ñemewuñu nag. Bàyyi seen jikko tapet bi ngeen di def nii. Yéen ñëpp laay waxal. Ñëw leen ñu affronter man sama diggante man ak yéen.
Mais gis nga affiche yi?
Affiche yan?
Affiche yi gisoo?
Non, gisuguma affiche yi.
TikTok moom yaay borom.
Ah.
Affiche yi gisoo?
Noonu la, noonu la, noonu la. Baba, baal ñu gaynde yoo.
Gisoo affiche yi?
Affiche yi, non, gisuguma affiche yi.
Mais sa combat ak Tapha Tine, Père Ngagne, Père Max, gaa yëpp nee nañ combat boobu moom revanche dafa ñor.
Non, loolu mënaguma ci sori parce que tey toogaguma ak samay kilifa waxtaan ci ak ñoom. Yaa ngi dégg, mais dàquñu kenn pour gars yi xam loolu. Dàquñu kenn, dàquñu Tapha Tine bu mu yaakaar nañ ko dàq na. Dàquñu Tapha Tine, dàquñu yeneen mbëri ci kaw, mais pas mbëri yi ci suuf, mais mbëri yi nekk ci kaw. Dégg nga ne maa la ko wax, maa la ko wax. Waxuma la Franc Reug Reug dañuy xaar de, dama ne mbëri yi ci suuf léegi ñoom dañuy xaar. Léegi mbëri ñi nekk ci kaw nañu wàcc, xam ne Lac de Guiers 2 yegsi na.